Fa wala 10 nit nekk fa. Bi ñuy dem di recenser, ñu bind ñetti nit. Borom kër gi rek lay booy bind ak soxnaam ak jenn doomam, wala borom kër gi ak ñaari soxnaam. Te lépp lu ñuy séddale ci réew mi, ñu ngi koy aj ci gox ba ña fa nekk nu mu toll. Investissement yi ñuy def, moo xam école yi ñuy tabax la, moo xam ay poste de santé yi ñuy tabax la, moo xam courant bu ñuy yóbbu la, moo xam noonu lañ koy séddalee. Ablaye Diouf Sarr teg na fii xeer wax ne xawlu dañ faa war a tabax ab maternité, Ñaaxeen gi dañ fa war a def ab stade depuis 2017. 2017 noo ngi 2021, 4 at. Bi ma gisanteeg moom semaine ba le passé, 2 semaine ci lay toll, di ko wax ambulance bii nii, mu laaj ma lan lañ fa war a def foofu. Li ma ko tontu mooy xeer wa nga fa tegoon de réer na, xeer wa ñu tegaloon ci Ñaaxeen réer na. Tey boo ñu demee duñ xam xeer wa fu ñu ko fa tegoon ci 4 at. Waaye loolu li koy waral mooy xawlu bu ñu defee recensement, ñu ne bu ñu ko xoolee 200 nit ñoo fa nekk, ñaari xawlu yépp, xawlu 1, xawlu 2, wala xawlu kaw, xawlu suuf, ñu ne 200 nit moo fa nekk. Waa xawlu ne bëgg nañ maternité, bëgg nañ logement sage-femme. Nga dem Ndofane, Ndofane ñu def recensement, ñu ne 1000 nit moo fa nekk, 1000. Ñoom ñu ne bëgg nañ maternité. Waa état bi kay day xool fa nit ña ëppee, foofa la koy yóbbu. Ak ñun lu nu jéem a jéem a wax, bu ñu dajee di xëccoo, wax dëgg Yàlla ñee ñoo ñu yey. Noonu lay demee ci njàng mi. Tey suñu nee Ñaaxeen kat bëgg nañ ñu tabaxal ñu salle de classe parce que salle yi fi nekk màggat na, nangam nangam. Ngembe kat bëgg nañ ñu tabaxal ñu fa salle de classe. Ndemeen kat bëgg nañ ñu defal na fa nangam. Dañuy xool population ba na mu toll, ñu xool yeneen dëkk yi nga xam ne tamit, parce que réew mi moo demee noonu, ñëpp a ngi jàmmat, ku nekk ne bëgg naa nangam. Waaye nag dañuy xool fa nit ñi ëppee, ñu yóbbu ko fa. Ñun lu nu góorgóorlu góorgóorlu, lu nu wax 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 wax, yéen ñu mën a jàppale fii ci base bi, ba bu ñu amee ñu am lu ñu mën tekki seen loxo ne leen lii kat yayoo nañ ko. Centre de formation bii ngeen di gis ci booy dugg Ñaaxeen, boo weesoo atukara bi te mu féete nii, conseil départemental bañ ko fay wax ne war nañoo def ab centre départemental ci 10 communes yeeg juróom-ñett, ku nekk di ko xëccoo. Man argument ba ma joxe mooy ne boo jëlee ci arrondissement Ñaaxeen wala suñu côté boobu, ñoo fa nekk commune boo xam ne amuñu lycée. Boo demee Thilmakha am nañu lycée, boo demee Pekes am nañu lycée, Ñaaxeen amul lycée. Suñu gone yi bu ñu jàngee ba am BFEM, dañuy génn dem jàngiwaat feneen. Ku nekk xam na ne jamono naqari na. Kër yi nga leen di yóbbu pour ñu yor leen fa, mënuñoo yor seen njaboot sax ba di ci boole yeneen njaboot. Buñ ko jëlee ba ñàkk pexe tamit, kooka dana fa dem nekkin nekkin woo xam ne bu fa defee benn at, 2 at du ko àggale, daal di bàyyi njàng ma nag dem di commerce wala mu dem jàngi métier wala def leneen. Kon jàpp naa ne Ñaaxeen moo gën a yey ci centre de formation bi ñu def ko Ñaaxeen. Argument yu mel noonu laay joxe, boole ca yeneen ak yeneen nag, ne ñun kat ña fay jàng di at mi, at mu jot bu ñu xoolee ci école yi Ñaaxeen yi ñoo ëpp ñu fay at mi, ñoo gën de résultat. Xam nga loolu boo nekkee ak say nawle ngeen di xëccoo, nga joxe argument yu dëgër, duñ man lu du topp la ca loolu. Même bu ñu la bëggoon a xeex, duñ la mën a xeex. Yu mel noonu moo ñuy dimbali ba centre de formation bi ñu ne ah ay la yéen kat, kon dañ ko yóbbu Ñaaxeen, ñu indi ko Ñaaxeen gii. Bu ngeen gisee boobu ba léegi ubbi wut, ngeen baal ma rek, xam naa loolu du kii waxtaan, waaw, wax leen rek ñun ni li ñuy liggéeyee. Bu ngeen gisee boobu ba léegi ubbi wuñ ko, dama ne man kat bëgguñu centre de formation boo xam ne dañ koy def indi fa juróomi machine yi ñaw, ñu ne nañ jël xale yu jigéen ñu jàngal leen ñaw, wala ñu indi fa genn jigéen, ñaari jigéen, ñu ne nañ jàngal groupement yi nu ñuy defaree am soow, nu ñuy waylee soow, wala nañ leen jàngal nu ñuy defaree garat. Département Tivaouane ci Sénégal yépp mooy département bi ëpp ay mine, maanaam phosphate bi, engrais bi ñuy génnee. Dégg ngeen bu yàggul teenu Ngajag bi, gaz bi tàkk ak yooyu yëpp nekk ci département Tivaouane. Société yu mag yu am doole nekk fi. Société yooyu dañuy war a soxla personnel, engins yi am na ñu koy war a yor, maanaam oto yu mag yee mag a mag a mag, am na ay ingénieurs yu fa war a liggéey ak yeneen emploi daal bari na. Ma ne dama bëgg nag ñun ñu waxtaan ak société yooyu, ñoom ñu wax ban façon personnel la ñuy soxla, ñu dem seet ministère de la formation professionnelle, Dame Diop, équipement ya centre de formation bi war a am, nga xam ne bu ñu formé suñu xale yooyu 2 at, 3 at, suñ génnee entreprise yooyu danañ leen soxla, ñu jël leen ñu liggéey foofu. Ci loolu la ñu nekk di dox di wax. Mën naa bañ a gaaw nag, waaye bu yàggee te bu ñu demee ba ci kanam mu am njariñ, nga xam ne fii ak 2 at, 3 at, jëm 5 at, 10 at, njariñ la bu commencé day yokk waaye du wàññiku. Moo gën ñu ne ubbi nañ centre de formation ba ku am sa xale bu jigéen boo xam ne sëyeegut, ñu jàngal ko couture, dem di dagg di ñaw. Déedéet, man xeeb naa loolu. Loolu moo tax ñu ne kon nañ ko dox ba mu nga xam ne dana amal njariñ askan wi.
Li ma doon wax ci recensement bi, yéen a nekk ci kër yi. Xawlu tey suñu recensé ña fa nekk, wóor na ma ne mat na ñaaram li ñu déclaré, la fa des mat na ñaaram. Tey su fekkoon am naa recensement bu baax, su ma demee di plaider maternité bi wala poste de santé bi, xëy na kon doon na gën a gaaw. Waaye su ma yóbboo ay documents, ñu ne lii kat moo fa nekk, beneen dëkk, beneen commune indi lu ñaar ca loola wala lu ñett ca loola, te noo bokk soxla maak moom, moom la ñuy gën a déglu. Kon da ngeen ñuy jàppale ci recensement bi, ñu koy gën a teg ci yoon. Fay bi tamit également, document bi mu ngi nii, document bi mu ngi nii. Wax naa léegi ñi ñu recensé ñëpp, bu ñëpp fayoon, 6 112 000 lay doon. Xaaj bi jotagun ko, te ñoo ngi ci dugg juróom-ñaareelu weer bi, ñu ngi ci mois de juillet le 2 tey. Te normalement bañ defee recensement bi janvier, nit ñi waroon nañoo commencé fay. Xaaj bi mu ngi nii fayaguñu. Ci 6 millions yi, 2 millions 200 lañ ci encaissé gul, mu des 3 millions 800. Presque soo ko xaajee ñetti xaaj, benn xaaj bi moo ci duggagul. Te wax dëgg Yàlla, lii du dara par rapport ak njariñ li nga ciy am. Maanaam ki nga xam ne dafa fay impôt, liñ koy jox ci jiwu yi, bu jaayoon jiwu yi kese, mën na cee fayu impôt ba desal ak yeneen dimbal yoo xam ne mën naa ñëw. Waaye bu ñenn ñi jàppee ne ah, impôt bi kat bu ñu ko fayee Moustapha Sylla lañ ko fayal, déedéet, man fayaluñ ma ko. Lii bu ñu ko fayee ñun danañ def li ñu war a def, maanaam danañ wuti lu dimbali askan wi. Bu ñu ko fayee danañ leen jox seen 500 000, bu ñu ko fayut danañ leen jox seen 500 000. Waaye nag bu ñu ko fayoon, li commune bi am yokk, xëy na bu déwénee fi ñu leen jox 500 000 mën nañ leen jox 750 000, wala sax mën naa dem ba doon 1 million. Parce que it nit ki du joxe lu mu amut. Dëgg la, dinañ wuti, danañ dem wuti. La ñuy wuti ndimbal lay doon, waaye ndimbal da caa war a fekk loxol borom. Nañ jël li ñu am ba pare, nan dajale li ñu am ba pare, doyul nu wuti dolli ci. Lii daal laay waxoon ci kàddu yi. Xam naa daanaka bu ma waxee ubbi sax moom weesu na, weesu na ubbi, gudd na lool. Waaye daal ñu ci gàttal daal, ndaje bi mooy 100 000 yi nga xam ne daal destiné woon nañ ko def ko ci budget bi, retiré nañ ko, ñu jébbal leen ko. Di ñaan nag bu déwénee ñu am lu ëpp loolu ba mën a def lu ëpp loolu. Ni ma ko waxee léegi, yéene ji moom ëpp na foofu. Su fekkoon doole ji mate woon na ko, kenn ku nekk ci yéen dañ lay daggal salaire boo xam ne weer wu jot dañ lay fay salaire, ndax li ngeen di liggéey jar na ko. Jërë ngeen jëf.